Nekk yow moom boo nekkoon jeeg moom sa jëkkër fase na la, yow boo nekkoon jeeg sa jëkkër fase na la yàgg ndax du dégg ndigal quoi.
Mohamed, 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 yow yaa ngi reetaan bi, question bu am solo la ko posé.
Waaw, mais du bàyyi ba pare après nga jël wala nga ne may leen ma poser question.
Waaye test yi moo Léegi waaw, léegi
ci lu jëm ci débat bi ah.
Est-ce que da nga def algorithme?
Question yi bëri na de, dañuy dugg ci question bi, waxaat question
Je sais que tu as une capacité à
Yow lii nga, yow yi ngay commenté, yow li nga commenté, ñun ñooy concentré fee nga ñëw dugalaat sa yii.
Non, parce que
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.
Samedi du màggat nga ñëwaat ci dimanche, te loolu mën nañoo wax ne mbindum Yàlla la. Kon léegi danañ mën a joxe misaal ci cartésien bi kii di wax léegi ne ceddo la, mi ngi ci kii daf ko wax léegi mu fekk si ko ci léegi foofu des na ko fi mën a dugal. Mais bu boobaa léegi da ngay génn ci fi nga taxaw léegi dem taxawaat feneen. Fi ngay taxawaat feneen mooy danga naan léegi réew mu nekk am nga say bis te yow yaa ngi koy wax ci sa làkk, te ñi ngi ko bokkal ñoom ñi ngi koy wax, te boo leen ko waxee ñu xam ko te gëm nañ ko, ñu ciy dellu di ci repéré wu di ci def lépp. Kon ñooñu su fekkente ne bis yooyu dem na ba fenk muy benn leer, kenn génn ci ñoom di wax ak ñoom, wax googu muy wax ak ñoom mooy wane ne loolu leeru Yàlla googu moo leen yónni ca ñooña ci xeet woowu ñuy wax ak moom. Mais loolu nag du ñëpp a koy am, donte mën ngaa am bis bi, mais mën ngaa ñàkk lu mel noonu. Léegi moom la sunu borom di wax ne nu mu ko waxeeti ci xeet wu nekk am nañu loo xamante ne Yàlla defal na leen ko te mi ngi ci seen loxo. Daal di wax nag ne loolu yi nag mooy, est-ce que duma leen jox misaal ci daraba lakum min anfusikum, daraba lakum mimma malakat aymanukum, daraba lakum min anfusikum mimma malakat aymanukum fa antum fii shurakaa'u taxaafuunahum ka xiifatikum anfusakum.
Daraba lakum min anfusikum mathala.
Masalan, waaw kay, hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fii ma razaqnaakum. Waaw kay, sadaqa la sadaqa fa antum fii sawaa'un taxaafuunahum ka xiifatikum anfusakum. Kon léegi loolu nag ni nga xamante ne nag noonu nii nga xamante ne noonu la ko Chinois bi amee, Sénégal am ko, beneen pays bu manti doon, ci làkk wu manti doon, ci xeet wu manti doon, sunu boroom wàccee ko, dañoo am bis yooyu. Bis yooyu nag maanaam dees na ko mën a jël, duñ ko mën a wax ne bis yooyu mooy Yàlla, day dellu ci bokkaale, waaye nag danañ ko mën a misaale, man koo teg ci loxol ku mel ne kii nga xamante ne mi ngi laaj, ñu ne ko lu la réer ci Yàlla nag dellul ci bis yooyu, nga jàngataat bis yooyu bu baax, nga xam ne léegi loolu mi ngi tiim bépp réew ci àddina bi yépp, te kenn ku nekk yaa ngi cay dellu di ci repéré wu, di ko xalaataat, nekkaat ci. Te bis yooyu mënoo koo teg loxo, te bis yooyu mi ngi fi waxtu wu nekk, jamono ju nekk, kuy dikk danga ko fi fekk, kuy dem itam danga ko fi bàyyi ba fa soob Yàlla. Kenn xamul fan la tàmbalee, kenn xamul fan lay jeex. Loolu mooy wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa suubaqaay maa lahu nihaaya. Baax na, kon ma bañ a jël parole bi rek, bu ko defee léegi ngeen continuer.
Jaajëf sëñ Arturo, am na solo. Léegi Waaw.
Góor gi. Góor gi. Bon, man yow dama seetlu nga.
Man mën naa wax tamit nag sëñ Ndiaye, wala man moom bëggoo ma wax si panel bi.
Waaw, non, si, bàyyi ma noppi.
Ah, affaire yi mujj na métti de, saa bu ma waxee rek nga.
Xaaral ma noppi. Pourtant yow laa doon bëgg a laaj.
Ah, mais mën nga ma laaj quand même, mais même ma wax tuuti après nga laaj ma.
Waaw, ayca dafa la.
Waaw.
Na ko dal.
Sëñ Mohamed yaa ngi fi, Mohamed yaa ngi fi, Mohamed.
Maa ngi fi waaw, mais dama xaw a maa ngi fi.
Waaw, léegi Léegi waa si mbirum ndax sa baay, ndax Jabel mooy sama baay, loolu ñaare si mën a nekk, mën na nekk, mën na ñàkk a nekk. Ndax léegi kon gëm mbir li nga si war a déggee mooy loolu noonu mën na nekk, mën na ñàkk a nekk. Gëm mbir ñaare mën a nekk, li nga gëm am na effectivement, ni nga ko gëmee noonu la amee. Ndiaye, est-ce que doo tëj sa micro tuuti? Li nga gëm mën na nekk, mën na ñàkk a nekk, ñaari possibilité am na. Est-ce que yow noonu nga jàppee mbirum Yàlla mi nga gëm wala mbirum yonent bi nga gëm? Est-ce que noonu nga ko jàppee? Da nga jàpp ne Yàlla bi nga gëm mën na nekk ne effectivement Yàlla jooju am na wala munta mën na ñàkk am.
Jàppe moo ko noonu de, ndax bu dee baay bi damaa def xaaral bu dee bu baay bi ni ma defee test ADN ba mu wóor ni mooy sama baay, noonu laa defee test ADN ba mu wóor ni Yàlla am na, wóor ni mu yónni yonent bi.
gis nga ne kon Gis nga
léegi nag amatuma sikk sàkk léegi.
Gis nga test ADN bi.
Test ADN boobu noonu lan lay di laaj nag, lan mooy test ADN u Yàlla buy wane ne nga am firnde si ne Yàlla am na? Te test ADN boobu noonu sax, même ci kaw suuf si ni joxul la 100%. Doo defee test ADN peut-être, disons 99%, doo defaatee beneen test ADN mu gën a renforcer résultat bi, ñu ne mu gën di yokk, muy gën di fort, muy gën di fort. Léegi dañ leen di laaj lan mooy test ADN ci Yàlla ji nii ngeen di wax. Lan mooy test ADN bi? Ban protocole ngay teg pour wax ne Yàlla am na?
Mun nga ma baal, Mouhamed?
Bismillah, man alxuraan lay teg. Bismillah.
Ah, alxuraan ngay teg léegi. Waa léegi kon.
Non, waaw.
Déglul, déglul, waaw. Ponki ngëm yi. Waaw, dañ ne da ngay gëm Yàlla, da ngay gëm yonent bi, da ngay gëm nu mu tudd sax, téere yi. Kon léegi ngeen bëgg léegi ne ngir ñu saxal ne Yàlla am na, da ngeen di wàcc Yàlla, ngeen wàcc ba si téere yi. Léegi ñëw leen ñu dem. Mouhamed, lan moo lay won ne sa Yàlla ji nga gëm am na? Nga ne téere yi, da ngay dugg si alxuraan. Ku la wax ne alxuraan waxu Yàlla la su amee? Ku la wax ne am na?
Yonent, sama papa ma ko wax.
Sa papa moo la ko wax, nga gëm ko?
Waaw.
Ni la bu ma bëgguma ko jëmalee si yow, mën naa ko wala mënuma?
Sama papa ma ko wax, papa ma ko wax, papa wax ko, papa wax ko ba si yonent bi, yonent bi Yàlla wax ko ko.
Déedéet, déglu ma. Ni ki sa yaay bu la waxee ne sa papa moo la jur, sa yaay mën na juum.
Damaa def test ADN ba mu wóor ma.
Déedéet, waxuma loolu.
Test ADN, déglu la, test ADN laa def ba mu wóor ma.
Déglu ma, déglu ma, defoo test ADN parce que yow fi mu toll nii alxuraan amoo test ADN boobu noonu.
Test ADN alxuraan, test ADN Yàlla mooy alxuraan. Man li ma wax leer na.
Test ADN Yàlla kay du alxuraan.
Test ADN bi mooy alxuraan. Yàlla daa defi kay ni ku weddi kay defal ko def nag ba waa ji wax ne Yàlla def leen.
Déedéet, déedéet.
Yéen kay def leen.
Déedéet, déglu, déglu.
Góor gi Da ngay caaxaan wala da nga bëgg réponse?
Yéen kay def leen rek.
Dama bëgg ay réponse léegi.
Voilà.
Wax ji sax nekkut, wax ji sax nekkut si Yàlla. Léegi déglu leen, léegi déglu leen.
Dama ni Déglu ma, ma wax la.
Déglu leen.
Non, yow yaay déglu, da nga laaj ba pare.
Dama bëgg bëgguma ñu càng foofu.
Non, c'est à toi d'écouter, déglu rek. Ci Yàlla la ñuy wax.
Ndiaye, bëgguma ñu càng si Yàlla ji. Dama bëgg ñu wàcc si question bi
Non, dañ fa càng, dañ fay càng bu baax a baax. Non, loolu mooy la question des questions.
waxal.
Ndiaye. Ndiaye.
Foog nga càng kay.
Ndiaye, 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 bàyyi ko mu daaneel s'il te plaît, comme ça ñu mën a comprendre.
Waaw, ba tey. Waaw, ba tey, waaw, ba tey, waaw, d'accord, góor gi kon daaneel.
Ah Ndiaye, franchement force bi ngay force, man xawma lan la day wax, may wax, kenn du dégg li ñuy wax. Léegi nañ nee naa leen jar sax ñuy taxawa ñuy càng foofu noonu si mbirum Yàlla mi, jaru ko. Léegi nañ wàcc ponki ngëm yi. Yàlla moo si jiitu. Da nga war a gëm Yàlla, da nga war a gëm yonent bi. Léegi da nga war a gëm Yàlla. Gis ngeen niñ naroon a def Yàlla, dañoo war, da ngeen ko war a gëm, mais da ngeen a war a démontrer ne Yàlla am na. Dañ leen koo baal, dañ leen koo may, dañ leen koo may pour ñu avancer. Da ngeen a waroon a démontrer ne Yàlla am na, mais grave.
Enfin, léegi da nga poser question boobu, taxawal foofu.
Mu bëgg a wax, may nañ leen ne Yàlla am na.
Non, yaa ngi ci ay affirmation.
S'il te plaît, s'il te plaît.
Question da ngay taxaw ñu répondre.
Waaw.
Non, boo posé question da ngay taxaw ñu répondre.
Ban question la posé?
Non, du nekk débat.
J'ai même pas posé une question.
Non, Yàlla nga wax. Non, attends, Yàlla nga wax.
Posé wu ma question, li ma wax question amul.
Preuve. Si c'est une question, Yàlla nga bëgg ay preuve am.
C'est pas une question. Je suis désolé, Ndiaye, je suis désolé.
Kon yaa daw, da nga retiré.
C'est que li ma wax sànq question amu ci.
Yaa retiré? Non, da nga bëgg xam ndax Yàlla am na wala amul wala.
Li ma wax question amu ci. Mënoo maa gën a xam li ma wax nag, loolu mënta ne.
Ah, da nga bëgg a xam ndax Yàlla ay preuve yu wane Yàlla wala.
Li ma wax question amu ci. Mënoo ma gën a xam li ma wax quand même.
Ndiaye, Noter rek, noter rek, may ko mu continuer.
Ah, finalement ñii xaaral.
J'ai pas posé une question, nga ne ma da nga poser une question, léegi par force dañ si tontu. J'ai pas posé de question.
Non, bëggoo xam preuve yi wane Yàlla wala bëggoo ko xam?
Waxuma, posé wu ma fi question, waxuma, laajte wu ma ba léegi nii. Nga ne da ngay tontu.
Ah, ah bon?
Léegi ban question laa laaj? Dama fay posé question ba nga bëgg si tontu.
Non. Posé laajoo fi ndax Yàlla am na wala ak lu koy prouver.
Waaw. T'inquiète, Je vois que yow da nga soxla micro bi de, waxal, man maa ngi lay déglu, c'est pas grave.
Bien sûr que dama ko soxla.
Waa léegi réponds, réponds, créer ta question et réponds.
Non, laaj, non, on crée pas des questions.
Si, defal loo neex, sa problème.
Laajoo fi léegi ndax Yàlla am na ak luy prouver ni am na wala laajoo loolu? Boo ko laajul rek ñu avancer.
Gars, s'il vous plaît, bu ñu defee ni débat bi du neex de, nañ.
Non, nekkuñu ci lu ay neex ak lu kii, mais dëgg quoi, si ak lu méthodique. Parce que dafa ni Yàlla nee na amul kenn ku prouver ni Yàlla am na, n'est-ce pas?
Non, mais effectivement, pour que pour que dëgg feeñ, foog ñu déglu wante Ndiaye. Tu peux pas lui couper la parole à chaque phrase, ba pare nga bëgg ne da nga bëgg xam dëgg, bàyyi ko mu wax. Nous, on est là, on est tous là, on va lui répondre.
Non, du ma ko bàyyi mu wax.
Bàyyi ko mu wax.
Du ma ko bàyyi mu wax, c'est-à-dire
Non, non,
Ah, Ndiaye, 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 góor gi xaaral.
Yàlla la laaj preuve.
Dans ce cas-là, Ndiaye.
Non, t'inquiète, t'inquiète, c'est pas grave. Je t'assure, c'est pas grave.
Góor gi
Dama war tëddi sax, El Hadj, t'inquiète, je t'assure, hein. Ne fais pas ça.
Non, attends.
Ne le fais pas, ne le fais pas.
Merci. Xaw ma kan moo ko wàccee, mais merci. Vas-y, continue.
C'est pas grave.
Ce que je disais mooy je sais pas si ñeneen ñi ngi fi, étape yu bari la dañu war a démontrer ne Yàlla am na. Loolu mooy premier point bi. Nun dañ ne léegi on va supposer cela, nañ supposer ne Yàlla am na. Loolu mooy premier point bi ngeen war a gëm. Da ngeen ko gëm, gëm ngeen ne Yàlla am na. Léegi dañ laaju ñu leen jan firnde ngeen am si yéen Yàlla am na, on va le supposer. Deuxième point bi, lan mooy wane ne Yàlla jooju noonu ñu supposé woon moo yónni Muhammad? Est-ce que la question maintenant elle est claire? Su fekkee ne mën nañ si tontu, ñu jéem a dugg si tontu yi. Lan mooy wane ne Yàlla ji ñu supposé moo yónni Muhammad? Su fekkee ne da ngeen a bëgg ñu wax, ñu leeral lan mooy Yàlla ji ñu supposé woon. Yàlla mi ñu supposé woon mooy ki nga xam ne àdduna bii nii am na lu ko sàkk. Ki ko sàkk kan la? Ñu ne Yàlla la. Yàlla jooju noonu, lan mooy wane ne moo yónni Muhammad? Li kese mooy laaj.
Exactement, question boobu la posé woon sànq.
Si, moo tax ma ne la attends, je vais essayer de reformuler la question, c'est la même question en fait.
Man kii question bi ci wolof sax laa ko wax, wolof sax laa ko wax, man ni Ceddo laa ko posé woon pendant.
Ceddo dafa jàpp laa yaakaar, dafa jàpp moo tax.
Léegi c'est question mooy ban preuve lañu am ne Yàlla moo yónni yonent bi?
Sans réponse.
Waaw, loolu mooy laaj bi, waaw.
Preuve bi ñu am mooy suñu preuve mooy alquran, mooy suñu preuve.
Alxuraan mooy laaj.
Parce que Yàlla dafa alquran mooy téere bi yonent bi yor.
Waaw, lan mooy wane ne téere boobu noonu Yàlla moo ko waxu Yàlla la?
Lii wane ne waxu Yàlla, parce que nit mënu koo wax.
Lan moo nekk léegi xaar.
Parce que dañoo ubbi téere ba. Biñ ko ubbee xool borom téere, xaar xaar ma daane sama wax daal daane borom téere bi ni bu ngeen weddee ni lii du waxu nit, man Yàlla maa ko wax mi leen bind, wax leen lu mel ni moom.
Léegi xaar xaar Mohamed. Léegi.
Na nit ak jinne boo dajaloo nag.
Waaw, léegi ndax Yàlla ak nit rekk ñooy wax ci li am?
Yàlla dafa laa si def yi, nit ak jinne la laa si def yi.
Déedéet, xaaral, dama ne ndax Yàlla ak nit rekk ñooy
Yow gars yi créé ay avion, ay semi-conducteur.
Yàlla Yàlla bool Yàlla.
Kayoor, xaaral.
Yow Kayaar, xaaral, xoolal, xaw ma Kayoor, waxuma Kayaar, boo fi baar sa micro jox lu kàddu digg ca pire. Dama ni non, kii dafa laam, kii dafa mel ni ko am sax RFM matin nii rek ah.
Waa léegi Mohamed. Laaj bi mooy ndax Yàlla ak nit rekk ñooy wax ci li am, ndax ñoom du ñaar rekk a ciy wax?
Dama ne. Yàlla wax nay waxam, nit dina wax, jinne dina wax.
Ok, léegi Xaaral ma noté liy wax yëpp, xaaral.
Malaaka dina wax. Léegi li boo notee li wax lépp, maa la li Yàlla waxoon waaye waxam ba pare, man maa ci commentaire.
Xaaral rek, xaaral rek.
Waa xaaral, maa ci commentaire yi nga xam yi wax yëpp, nan ñëw wax lu mel ni alxuraan. Yo yi nga xam yi wax yëpp nee la ñu ñëw wax lu mel ni alxuraan.
Xaaral Mohamed, nee na nit day wax, Yàlla day wax.
Non, Yàlla waxul ni nit, Yàlla waxul ni nekku fi naan nit day wax li yëg de, dani nit ak Yàlla day nit ak jinne.
Déedéet, yow laa wax, yow ci li nga xam, yow ci li nga xam, nit day wax, Yàlla day wax.
Non, man li ma xam, man rab yi dañuy wax tamit, li ma xam si wax bari na trop.
Rab yi day wax, yan rab la, xam nga ko wala?
Rab yëpp dañuy wax ni seen biir, man maa xamul dañuy wax dégg waa rek. Njanaaw yi tamit dañuy wax, njanaaw yi tamit dañuy wax.
Dañuy wax, ok. Kon Yàlla day wax, nit day wax, malaaka day wax, rab day wax, ñanaaw yi dañuy wax, ak jën ya.
Waaye kenn ku ne ay waxam bokkut a waxi moroom ma. Yow kaan bindaale loolu.
Jën ya.
Yokk dama ni waxum yaa man waxuma lool, li ma laal yi ma jot a xam.
Ok.
Dama la yokkaale si nag, kenn ku ne ay waxam bokkut a waxu moroom ma.
Ok, kenn ku nekk waxam bokkut ak waxu moroom ma. Léegi ndax dañuy dégg
Ba mu des ba mu seppi si Yàlla, ndax Yàlla moom moo remantewul, c'est pas bindaale si loolu, ba mu des Yàlla, ndax Yàlla moom moo remantewul.
Dañuy seen wax yi dañuy déggante maanaam.
Mohamed, moi j'ai une question. Mohamed, xam nga yow sànq ba léegi maa ngi waxtaan.
Yow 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 xaar xaar xaar, yow xaar xaar xaar. Kii may Kii téye sa micro maa góor gi la.
Ma wàcc, non, dañuy waxtaan.
Yow yomb ngaa saaf, yow moom dugal la ci, yow moom dugal la ci ndox mi nga ñor daa jar diwli.
En fait Suñ defee noonu laaj day jaxasoo après quoi, moo tax kenn du lii bi du yomb a topp waxtaan.
Tàngal ndox daw sëte la.
Léegi nee nañ alxuraan moo fi nekk, alxuraan ay wax la nekk, ay wax mën nga ma defa.
Moussa tamit yoroon nay wax.
Ay wax boog, waaw, alxuraan moo fi nekk, ab téere lañu gis, téere bi lan moo ci nekk? Ay wax.
Moussa yoroon na téere tamit, ay wax sa nekk tamit. Téere ba nag yaa ngi lijjanti lu mu tudd.
Nañ taxaw rek ci alxuraan.
Déet, yow koy bind, yow koy ñi nga bind ñëpp Déet, ñi nga bind ñëpp kay bindal seeni wax rek, yan téere la ñu yor, bindal seeni wax rek.
Déedéet, waxuma loolu. Déglul, déglul ma wax la fan laa bëgg a dem ak yow.
Mohamed.
Maa lay déglu.
Mohamed. Mën naa ko poser une question rek wala?
Waaw, vas-y.
Léegi àggal débat bi ak moom kon.
Non, man kay Mohamed lay demande, laa du ma la ne yow góor gi, Mohamed lay demande.
Ah, Mohamed ngay laaj, waa demal la ay ca.
Ndax mën na ma may rek ma laaj la benn question rek.
Mohamed ngay laaj wala man ngay laaj?
Laajal, laajal.
Ñëwal, maa ngi déglu. Jabel ay ca.
Laajal, laajal, laajal.
Léegi alxuraan ay wax la.
Voilà, question, parce que ci question Mohamed boobu rek ci laa koy teg sax. Léegi yow wax góor gi. Wax comme tey jii nii, su ma waxee ni ay onde sonore mooy génn wala jëmmi wax ji nii mooy génn wala ay onde lay doon?
Ay onde lay nekk, waaw.
Après lan moo koy def wax?
Lan moo koy def wax? Wax mooy onde, loolu c'est un bruit.
Ah, benn bruit lay doon nii, mais nekkul comme wax bi nii, bruit lay doon.
Waaw, wax bruit la, loo ko bëgg mu nekk mu nekk.
Léegi après lan moo koy traduire?
Waaw, sa nopp yi tamit dafa am ay récepteur yoo xam ne day ñëw mu capter lii bi jox ko sa cerveau bi mu
Kon lii génn ci sama gémmiñ gi ñëw ci sa nopp yi ay bruit lay doon.
Ay onde la, waaw.
Waaw, ok, kon am Mohamed continue.
Waaw, ni ki tamit lii nii tamit mën nañ ko tuddee ay wax, ay bind nii mën nañ ko tuddee ay wax, ndax yow doo ñëwee nga yër ko di nga xam li ci nekk. Maanaam fii nekkatut ay wax, ay kàddu yoo xam ne day jóge ci làmmiñ, waane li tax ñu tuddee ko ay wax, maanaam nit ki mën na koo yër xam lan moo nekk ci biir, nand lan lañ ci bëgg a wax. Foofu moo tax ñu tuddee ko ay wax. Maanaam message la, message le fi mu toll nii li ëpp solo mooy message bi, maanaam xamteef gi nekk ci biir loolu moo tax. Léegi ay wax, alxuraan ay wax la. Léegi dañuy dem ñu xool lan kon ñuy seet kan moo ko wax, kan moo wax alxuraan, kan moo ko wax. Ki wax alxuraan lañ xamul, ñu def ni trois points de xawma lan d'interrogation. Ki wax alxuraan lañ xamul. Léegi ñu dem ñu xool liste ñuy wax ñëpp. Mohamed nee na du nit. Léegi ndax su nekkul nit rek par force waxu yàlla la? Lu tax warta nekk waxu malaaka wala mu nekk waxu rab wala mu nekk waxu lan la woon sax?
Góor gi, yow xanaa nga def programmation.
Yow Kii yow mënoo tëj sa micro bii kii di billaay bu nekk yow moom boo nekkoon jeeg moom sa jëkkër fase na la, yow boo nekkoon jeeg sa jëkkër fase na la yàgg ndax du dégg ndigal quoi.
Programmation lan?
Mohamed, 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 yow yaa ngi reetaan bi, question bu am solo la ko posé.
Waaw, mais du bàyyi ba pare après nga jël wala nga ne may leen ma poser question.
Waaye test yi moo Léegi waaw, léegi
ci lu jëm ci débat bi ah.
Est-ce que da nga def algorithme?
Question yi bëri na de, dañuy dugg ci question bi waxaat question
Je sais que tu as une capacité à
Yow lii nga, yow yi ngay commenté, yow li nga commenté, ñun ñooy concentré fee nga ñëw dugalaat sa yii.
Non, parce que il conceptualise bien. C'est pas quelqu'un qui parle pour parler.
Kii Doom yow xanaa doomam ñetteel nga.
Non, Mohamed, tey Tey moom tey da ngaa tàng de, nu mu demee noonu?
Incroyable.
Waaye waa ji kat góor gi moom da ngay bëgg a organiser fii mu ñëw di.
Non, tey moom gars yi sonal nañ la. Kayoor, bàyyi Non, bu leen
benn benn ñebe ci piir rek.
Jàpp leen si. Mais Kayoor, ñëwul nga noppi yow tamit nag. Léegi ma wàcc, de toute façon man 2 heures dama bëgg a dem tëdd.
Léegi nga ni alxuraan ji ay wax nit a ko wax, ay wax la bokk.
Déedéet, waa ay wax la. Léegi ki ko wax kan la? Xamuñu ko.
Waaw.
Nga ne ma du nit, nangul naa la ko pour l'instant. Pour l'instant nangul naa la ne du waxu nit. Du waxu nit. Léegi du waxu nit. Léegi nit kon génne nañ ko si mbir mi, def nañ ñi ni ñëpp, ñii ñëpp ñu ngi si rab yi ak jën yi, jën yi tamit ñu ngi nii.
Waaw, léegi taxawal.
Ah, lii lan la?
Xam nga lan moo tax du bu nekk waxi rab yeeg waxi jinne yeeg yooyu? Parce que nit moo ko indi ni yàllaa ko wax.
Ah ok, léegi nit moo ko indi ne yàllaa ko wax, ndax nit ki mën naa juum?
Nit kooku du juum.
Luy tee ba du juum?
Darul juum.
Lu tax du juum? Lan mooy wane ne du juum?
Daa musul juum rek.
Lan mooy daa musul juum? Lan mooy wane ne du juum?
Ku musul juum, kun gisul mu juum kay moo wane ne du juum.
Déedéet.
Dafay dund ba jóge fi juumul kay, loolu mooy wane ne du juum. Bu juumoon kay ñun la juum na.
Loolu du preuve laa la wax. Mën naa la
Preuve la kay, la dund na ba jeexal mu juumul.
Yàlla moo ko wax.
Mën ah, yàllaa ko wax.
Dafay dund ba jóge fi. Non, Yàlla ba bul dugal, bul bind Yàlla, bul bindaat Yàlla.
Léegi.
Bul bindaat Yàlla.
Nit moo wax ne. Nit moo wax ne.
Yàllaa ko wax.
Yàllaa ko wax.
Waaw.
Nit moo wax ne Yàllaa ko wax. Ndax nit day juum? Nit day juum.
Nit ki ko wax nag du juum.
Nit, ndax nit day juum laa wax, ndax
Nit ki ko wax du juum.
Nit du juum, ah, nit kooku noonu du juum.
Nit ki ko wax du juum.
Waa léegi nit, ndax nit en général day juum?
Nit mën naa juum.
Waaw, nit Waaw, day juum laa.
mën naa juum. Bu Nit mën naa juum, mën naa juum.
Nit mën naa juum, kon nit mën naa
Li nga siy déggee mën naa bañ a juum tamit.
Waaw, mën naa juum, mën naa bañ a juum, waaw, mën naa juum.
Waa kay.
Mën naa bañ a juum. Léegi kon suñ jëlee nit, maanaam nit càq, maanaam nit càq, maanaam ki nga xam ne nit lambda, moom nit ku koo xam ne dara raxu ko, kooku noonu dañ naan kii nii mën na juum. Nit koo mën di jël, li ñuy supposé si moom, maanaam li ñuy njëkk a jàpp mooy nit day juum, nit mën naa juum.
Waaw, man mën naa bañ a juum tamit. yokk si yokkaale.
Waaw, mën naa Léegi kon léegi, mais la position de base mooy doo tase ak nit, doo tase ak góor gi, da nga naan góor gi mii nii mën naa juum.
Waaye nit ki ma wax, dama la nit kooku du juum, loolu bu ko faat.
Waa kay.
Nit ki ma wax du juum.
Léegi ngir ñu mën a jóge si nit mën naa juum àgg si nit kii nii, nit kii du juum, nit kii du juum, du juum. Da nga ko war a démontrer. Lan moo tax nga ne léegi dañuy jóge fii nii, nit mën naa juum, nga ne nit kii moom du juum, mënul juum?
Nit kii lu tax nit kii, parce que dundam bi dañ koy xool ba mu jeex, amul benn yoon ba mu juume. Kon moom du juum.
Lan mooy Si yow, ndax su ma la waxoon ne panel bi 300 personnes ñoo fi nekk tey jii nii, ma ne la panel bii nii actuellement bi may wax nii 300 personnes ñoo fi nekk, nga xool gis 274 personnes, est-ce que li ma wax njuumte la?
Yow ko yaa xool ni nga jàpp ne mooy juumte rek.
Damay laajte ndax njuumte la yow la.
Delloo naa la question bi.
Lan mooy njuumte si yow? Wax lu demeewul noonu, maanaam wax loo xam ne duñ ko xoolaatee demeewul noonu, loolu mooy njuumte.
Wax loo xam tegoo ko fenn mooy njuumte si man.
Déedéet, mën nga juum te teg ko fenn.
De man moo tax man a yow ni nga jàppee njuumte ak ni ma jàppee njuumte bokkul. Man ni ma jàppee
Moo tax may laaj lan mooy njuumte, li nga jàppee njuumte lan la loolu?
Li ma jàppee njuumte mooy wax loo tegul fenn.
Maanaam bu ma ñëwoon ne la àdduna
Déet, man wax naa jàppe njuumte wax loo tegul fenn. Bu li ma boo ñëwoon, man ni ma jàppe njuumte mooy wax loo tegul fenn.
Xaaral ma laaj la ba xam li nga wax noonu, ba xam c'est logique ou pas. Su ma ñëwoon ne la àdduna bi démb la sosu, nga ne ma foo ko teg, ma ne la El Hadj moo ma ko wax, xam na teg naa ko fenn. Ndax loolu njuumte?
Tegoo ko fenn, tegoo ko fenn, ndax man maa boobaa damaa naan tegoo ko fenn, ndax man maa si àdduna bi du so avant te so déet, tegoo ko fenn. Tax tegoo ko fenn mooy man àdduna mënu sosu démb te man di barki démb maa ngi fi woon.
Xam naa ko, moo tax ma ne la déglul, déglul s'il te plaît. En fait fi ma ko teg, teg naa ko fenn, fi ma ko teg moo wérul, moo dëgërul.
Dama man daal jox naa li ma man li ma firee jub wax naa firee naa ni ko firee.
Teg naa ko fenn Mouhamed, S'il te plaît, xoolal fi ma ko teg, teg naa ko fenn. Teg rek nga ma doon laaj, indil naa la.
Waa léegi ku teg fu dëgërul tamit njuumtal. Waa daa ko teg fu dëgërul njuumte la. Waaye kii ne fi nga waa léegi continuer. Man xam naa fa ma lay xaar.
Léegi juboo nañ. Boo ñëwee nga teg ko fenn foo xam ne mbir moomu dëgërul, loolu noonu njuumte la. Maanaam teg ko fenn rek du preuve, da nga koy teg si preuve boo xam ne c'est solide.
Ubbil kaay bi tey, sa kaay bi dina fees de.
Du fees. Bul ma kaañoo, bul ma kaañoo. Léegi kon lan mooy wane ne kon yonent bi du juum? Fan ngeen ko teg?
Fiñ ko teg mooy dundam gi yëpp dafa jaar, dafa dund ba mu jeex, juumul, juumul si benn yoon ba mu juumee, ñoo xam ne kii du juum. Ndax keneen ku dul moom sa dund bu ko xoolee am na foo juume. Moom ñu xool ko am jeex juumul, dañu xam ne kon moom bokk tey nit ñi du juum moom.
Léegi xaaral, laaj bi ma lay laaj, déglu ko bu baax.
Yow tey laaj nga fi nekk.
Waa déglul, déglul li ma lay wax bu baax. Boo fekkee woon jamonoy yonent bi.
Waaw.
Fekkee ba wax yu bi di tàmbali.
Waaw.
Nan ngay xamee ni kii nii liñ koy wax nii si Yàlla la jóge, li mu wax
Parce que avant, d'accord, parce que avant waxe bi xamoon nañ ko, xam nañ mi meloon ba ñu am na ñu ko tuddee woon.
Léegi ku musta juum, ku koo xam ne àddunaam, par exemple fii nii la jóge, fii nii mooy bi mu amee, bi muy doog a judd ba bi muy dee, fii nii la bi muy génn àdduna. Maa ngi jégalu, du leen méttee. Léegi mu ñëw ba fii nii 40 at, 40, ah, mu ne leen fii ba fii nii musu fee juum. Loolu mën naa leen ko nangul, garaawut RAS.
Non, bi mu juddoo, bu la neex mën ngaa bind bi mu juddoo.
Waaw, bi mu juddoo laa bind, zéro zéro la nit.
Ok, d'accord, 0 ba 103 ans yi musu fee juum.
Waaw, non, 0 ba 40 laa wax.
Mooy
Non, bu neex mën ngaa dem ba 63 ans yi.
Waa, déglu rek s'il te plaît. Fi ma bëgg a dem gisoo ko, dama taxawandi fii nii. Mën nañ ne fii ba fii musu fee juum. Léegi à 40 ans mu indi leen ay wax ne leen wax ji nii si Yàlla la jóge.
Waaw.
Lu tax ngeen war ko wóolu ci loolu?
Ndax ñu war ko wóolu parce que avant
ku leen wax ne lii mu indi noonu nekkul njuumte lu njëkk li mu doon doog a indi.
Parce que avant mi am 40 ans, lépp lu mu ñu wax gis nañ ko. Ba ñun dañu ko moom dong la ñu wóolu woon si Màkk ba koy dénk suñuy alal. Ñun ñoo ko tuddoon Mouhamadou Amin, ñoo ko tuddoon ku wóolu ki, ku wóor ki.
Waa kay, lim leen doon wax yëpp gis ngeen ko, waaye lim leen wax si téere bi mënoo leen ko gis, du doo leen di
gis na dañ koo gis kay, li ñuy wax si téere bi dañ koo gis.
Àllaaxira foo leen koy gisee?
Àllaaxira buñ dee di leen ko gis. Dañoo deegul.
Kon gisagoo leen ko.
Waaye gisaguñ, waaye di leen ko gis. Déggoo la, gisaguñ ko, waaye di leen ko gis laa la wax.
Mën ngeen koo ñàkk gis.
Déet, ba waaye dañ ko gis par force.
Foo koy gisee?
Bu ñu dee.
Ko wax.
Lu la si leer.
Bu yow bu Yàlla bu ñu dee. Waa léegi man leer na, waa léegi man leer na, su ma dee dinaa ko gis.
Déedéet, ay firnde la ñuy laaj nag nun.
Bu ma dee léegi Léegi nan àndandoo dem yomal xiyaam ma jox la firnde yi.
Ay firnde la ñuy laaj. Boo ma
Nan àndandoo jëli firnde yi léegi.
Déedéet, man demuma.
Léegi kon baal ba ñemee dem jëli firnde.
Déglu ma laa la wax, déglu ma. Su fekkee ne si ngëm kottu ngeen ko teg, nga wax ma ne ci ngëm nga ko teg.
Tegu ma ko ci ngëm.
Ah, kon ngëm la kay. Bu ma deewee moom
ay preuve la, ay preuve laa ci. Déedéet, tegu ma ko ci ngëm, ay preuve laa ci yor, ay preuve.
Jox ma preuve yi.
Nan dem, nan dem. Fa ma jox preuve rek ma jox la ko. Preuve daa fu mu nekk nii.
Fu ñu jëm? Xanaa alaaxira nga denc.
Preuve daa fu mu nekk. Déet, preuve tey jii boo ma laajee xaalis, man la xaalis yor naa ko, nga ma jox ma, dama naan dem banque ma jox la xaalis, ñu génne ko jox
la. Ñu dem banque ba léegi. Yow banque ba mës nga faa dem ngir yóbbu fa sa xaalis?
Mohamed ne ko preuve yi mooy xul yi nekk ci alxuraan, xul.
Waa kay, waa léegi
ko wax loo moo naan
Way yow waxuma bi ba ma nga yow bàyyi ma dugguma ci ay xul yi yéen te yow mooy dugguma ci ay xul.
may ma 15 15 minutes wala 10 minutes ak
Góor gi nekk di dugg ay aaya ak lii rek.
Yaa waxoon ñu may la ba 2 heures, da ngay tëddi 2 heures jot na.
Waaw, ba loolu laa waxoon de, wax dëgg, mais Ceddo bëggoon naa wax ak moom de, mais
Non, yokkal leen ko, yokkal leen ko rek, yokkal leen ko tuuti rek, parce que bu demee fi ne daa ndax wala ak kii daa am la war a dajji tey.
El Hadj dafa mel def bëgg a wax mais.
Non, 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 aw ma mission tey. Te
Ah, moom mission kon bàyyi ko wax.
Kaay ñu waxtaan si Yàlla ji, El Hadj jël ko.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.